Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Ne ko Yankoba ku ko am loo di wax. Moom Yankoba ku ko ah. La ilaha illallah. Yaa ko ne xam nga ni di nga jooy. Yankoba Diatara. Yàlla na Yàlla.
Madame le maire daa bëgg a suivre tànk bi, tànk bi. Madame le maire daa bëgg a suivre tànk bi.
Boy, puusal, eh.
Boy, boy, puusal, puusal.
Adibu. Ana maire, ana maire.
Kii moo ànd ak moom.
Loolu wax dëgg Yàlla wax nga ci rek. Kon dañuy di dalal seen xel, dégg nga, incha Allah dinañ am yeneen jotaay.
S'il te plaît.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jaaj ñu nekk fekk soxna. Adja, ça va? Ñu ngi lay ziar. Naka njaboot gi? Sant bi. Ay masawu coono yi. Ñu nekkoon ci campagne bi rek, comme commencé nañu. Di ko comme ay dëkk.
Sénateur de la région, doomu Mame Marème ak kan maire Khady Cissé, kooku Yankhoba Diattara demal ko. Isaaxa ndeysaan, l'infatigable Isaaxa, waa xoolal taxawaay ndeysaan.
Son, son.
Yankhoba Diattara, Benno Bokk Yaakaar moom la yaakaar, maire Binta Bass. Kookoy doom Mame Marème.
Jërëjëf. Logo Logo daa jërëjëf. Waa tey jii nag Logo. Amadou Ndiaye. Waa Seer Bakar bu baax. Walaay ndeysaan. Alay Serif.
Madame le maire tey.
Di commencer suñu nuyoo ci monsieur le ministre Yankhoba Diattara. Monsieur le ministre docteur Ndiaye, ñu ngi lay dalal. Madame le maire Binta Bass, ñu ngi lay dalal. Ñu ngi dalal ñi ngeen àndal ñépp fii ci Mbour 3. Ñun nag, nous sommes les femmes battantes de Mbour 3. Ñuy ay jeunes yu engagé. Bi ñu créé suñu groupement yàggul, mais ñuy ay xale yu am jom, ñu engagé, suñuy yaay topp suñu ginnaaw di ñu may doole. Ñun nag les femmes battantes, bi ñu jógee xaaruñu kenn, dañu jóg ak suñuy moyen bopp di cotiser pour liggéey, di financante suñu biir. Mais kuy liggéey aussi, ñaan nga Yàlla ñu dimbali la, may la doole. Ñu leen di wax ni leen ñun nag ñu ngi leen di ñaan ngeen yokk ñu doole, ñun les femmes battantes de Mbour 3. Bi loolu weesoo, ñun waa Mbour 3 am nañ suñuy doléance, parce que ku wax Mbour 3 wax insécurité, ku wax Mbour 3 wax hivernage, suñu mbedd yi benn oto nangu fee jaar, ku wax Mbour 3 wax sàcc yi nit ñu sonalee, ku wax Mbour 3 wax jeunes yi amuñu liggéey, ku wax Mbour 3 wax femmes yi ñu ngi 80 % des femmes ñi ngi tëdd seen kër, amuñu liggéey. Ñuy ñaan ngeen jàppale ñu. Bu ngeen ñu jàppalee, ñun aussi lu ñu mën dinañ ko def pour yéen. Mais nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Yéen bu ngeen ñu jàppalee, di ngeen xam ne ñun duñu des ginnaaw. Képp ku fi taxaw aussi, même chose lañ lay wax: jàppale lañ soxla. Ay jeunes lañ, dañu war a liggéey, engagé wu, laaj seen soutien total. Bu ngeen ñu jàppalee, ñun ñu ngi seen ginnaaw, dinañ leen jàppale à 100 %. Loolu moo nekkoon suñu doléance, ñun les femmes battantes de Mbour 3. Di gërëm ñépp nag, suñuy famille, suñuy parents, suñuy yaay yi, suñu papa yi, di ñu ñaanal, di ñu bumax, di ñu ñaax. Donc ñun liggéey lañ xam, te nag xam nañ yéen aussi ay liggéeykat ngeen, xam nañ loolu bu baax. Mais nag dañu bëgg a jàppante ak yéen, ngeen may ñu doole bu max ñu dolli ñu doole. Waaw, loolu lañ doon ñaan. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci mobilisation bi. Bravo les femmes battantes, ci kaw ci kanam.
Salaamaaleykum mbokki Mbourkat, salaamaaleykum mbokki Sofraco. Fay toll nii ci biir quartier Mbourkat, ci Mbour 3, ci Sofraco, lii lu màgg la, lu rëy la. Te damay xamal monsieur le ministre, les ministres yi fi nekk, muy docteur Amadou Ndiaye, le ministre Yankhoba Diattara et l'honorable député Maïmouna Sène, madame la maire ma maman Binta Bass, que ne mburoog soow mi fii ci comité électoral bu Mbour 3 dañ koo dund. C'est une réalité. Liñ fi def ci ay rencontre yoo xamante ni dañ doon daje di waxtaan pour mettre en place notre comité électoral, ñun ñoo ci jiitu, on a anticipé, ndax dañ daan daje di xëccoo ci biir centre de vote bi, mais daa mës a rafet. Ku ci ne day tooñ sa moroom, ma tooñ Tafa, Tafa tooñ ma, Mouhamed Seck ba ci bi Umu Njaaj. Ma ne leen danaa leen duma ba toog seen kaw, ñu ne bu minuit jotee nga xam ne lépp dëgg la. Noonu lañ ko daan dundee fii ci comité électoral bi. Ba tey Yàlla def ñu bokk ñun ñëpp ànd ba le président Idriss Seck ak le président Macky Sall bokkee mbir mi. Donc sachez que fii ci comité électoral, ci zone bi ñu nekk fii, opposition amu fii. Dafa fekk ne 100 % dadul démocratie rek, waaye xam nañ ne 95 %, incha Allahu rabbi, dinañ ko travailler pour jox leen ko ci biir école bi. Te yaakaar naa ne tey lii ngeen fi gis, xam ngeen ni on est très organisé et on est très unis. Kon c'est le moment de remercier tout le comité électoral, De travail bi ngeen di liggéeyee. Te ñun ñii, ku ma xam ne man mi nekk coordonnateur bi, des fois jot gi du ko maye, mais ku ci mel ne Ngiraan, ku ci mel ne Tafa mii taxaw, Tafa ko vraiment ñu ngi liggéey ànd ko suñu yaay yi nag. Ñu ci mel ne maire Maymouna Sarr, ku ci mel ne maire Jama, ku ci mel ne maire Mati Ndiaye, ku ci mel ne maire Ami Diop. Wax dëgg fa Yàlla, ay yaay yu mat yaay la ñu boot ñu. Kon c'est le moment ñu rendre leen hommage. Quartier bi, su ngeen gisee bi ngeen fi dugg see nu mu jaare sur le plan politique et sur le plan institutionnel, xam ngeen ni am daraa ngi fi. Ndax tey projet yi fi nekk yu ci bëri, suñu papa ji di Chérif Diagne moom moo ko bind. Parce que ce quartier regorge de talent, regorge de personnalité yi fi dëkk. Ki nga xam ne tey moom moo rëdd Mbour 3 sax ci biir, mi ngi dëkkaat ci biir quartier bi. Ñu nekk ay personnes de ressources. Kon madame la maire, am nga ci loo xam ne tey soo ci liggéey mën nga koo utiliser pour teg ci yoon bi ci baax comme base de données. Mais loolu tam aussi dañ ci rendre hommage suñu benn papa boo xam ne daf fay jógee, muy toll ci at wala lu ko ëpp tuuti, muy mu nekkoon délégué le quartier bi, muy le vieux Souleymane Kane, Souleymane Ngom Ndaw. Ndax lii yëpp doyen Souleymane Ndaw moo mettre sur pied base yi bañ mën cee liggéey. Man daf moo ñëwee la ma taf ci moom, def ma ma nekk le responsable des jeunes ci niveau comité de gestion wu quartier bi. Jusqu'à présent ñu nekk ci loolu ci liggéey, ma ànd ko ay ñoom ngiraan ak ñenn ñi. Mais wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram. Damay remercier encore une fois la jeunesse de la commune, de la commune, mais ainsi de la ville. Du ko tegee ci loxo mon frère Cheikh Ndoye, yaakaar naa ne mat na. Su ma ko tegee ci mon frère Diadji Aw, yaakaar naa ne mat na. Ndax la mobilisation exceptionnelle de cette belle jeunesse montre que aussi au niveau de la commune, Mburok Sow mi mat na sëkk. Suñu gisee docteur Ndiaye taxaw, gis madame le maire taxaw, gis honorable député taxaw, gis le ministre Yankhoba Diattara taxaw, jàpp naa ne kon loolu kenn waxatu ko. Jàpp naa ne la victoire de la grande coalition de Benno Bokk Yaakaar à Thiès est déjà enclenchée et il va broyer l'opposition. Je vous remercie, merci beaucoup. Mais ngeen baal ma, ma remercier jigéen ñi.
Ndax jigéen ñi ñoo ay, macha Allah, ndax dañu ñëw fii am xel mu dal, ndax jigéen ñi taxawaay bu am solo bi ñu am dañ ko yàgg a wone muy fépp. Ba looloo waral Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, programme bu mu tëgg pour Sénégal, dooleel na ci jigéen ñi ak jeunesse bi. Kon yaakaar naa ne tey jii bu ñu taxawee fii, jigéen def lu mel nii, duñ def lu dul saluer ko, te dañuy am xel mu dal. Soxna si dafa wax léegi lu am solo par rapport ak financement des femmes. Mën naa ne boo tëddee na nga nelaw, na sa xel dal, ndax mën naa ne yaakaar am na ci lii monsieur le ministre Yankhoba Diattara namm ci jigéen ñi. Bu soobee Yàlla, bu ko defee, benn jigéen dootul tëddati di nelaw, ndax prévoir na benn financement bu toll presque 500 millions pour jàppale jigéen ñi nga xam ne dinañ am ci lu ñu jàpp. Ndax ku ne xam na ne développement wu dëkk, jigéen ñi dañ ciy jàpp. Kon développement boobu ñuy séentu nag, il faut ñu outiller suñuy femmes pour ñu am lu ñu doxee ba dëkk bi gën a naat. Kon macha Allah, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a encouragé, di leen wan ne wax ne lii seen yëf la, ndax candidat bi jigéen la, te ñun jigéen lañ, te fii Sénégal képp ku fi falu jigéen moo la fal. Te dañ daan fale nag di fal rek. Tey nag ñun ñoo aye. Yaakaar naa ne kenn waruñu cee jiitu, kenn waruñu cee jiitu. Di leen ñaanaat tamit leneen. Monsieur le ministre Yankhoba Diattara mi ngi nii, moom aussi candidat la à la mairie de ville. Te mën naa ne xel dal na, yaakaar juddu na bi ñu suñu borom boolee ku mel ni Yankhoba Diattara mii am yërmande ci askan bi. Bien vrai que bokkuñu woon parti nag, muy opposé wu ma nekk au pouvoir, mais macha Allah, mosoo dox ba dégg lu ñaaw lu mu wax. Kon yaakaar naa ne suñu ànd bi gàcce amu ci. Ku ci nekk dina siggi xool sa morom, muy nit ku baax, nit ku dëgg, mën a seereel nitam. Wax dëgg Yàlla, te bokkuñu parti, bokkuñu dara, ñu gis liggéey bu am solo bi muy def. Kon tey loola tax ñun amuñu gàcce, amuñu gàcce, te rusuñu taxaw fii défendre ko. Ñun de suñu xel dal na ci yow, monsieur le ministre. Ñi ngi ñaan Yàlla mu mottali suñu yéene ba nga toog fii ci mairie ville de Thiès, di ñu plaider, di toog table conseil des ministres, di ñu plaider, jàppale ñu suñu càmmeñ docteur Ndiaye mi nga xam ne yàgg naa def lu mel noonu. Boo ñëwee épaulé ko, duñ def lu dul kontaan. Bu ñëwee assemblée, ñu voté ko mu jàll. Merci beaucoup, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ni mooy seen doom.
Dog nee na nag delloo na la kàddu gi yëpp. Dog nee na sa kër la ñu nekk. Nee na teraanga la dog nga sànni ci ay kàddu.
Asalaamaaleykum rahmatullah. Du ma guddal ndax tey dama ñëw kër sama rakk, monsieur le ministre Yankhoba Diattara.
Pour que yéen ñëpp ngeen am seen këyit, te suñu régulariser problème bi nag, yoon yi dina génn, courant bi dina mën a ñëw, ndox bi dina mën a ñëw. Kon ngeen xam ni na seen xel dal. Kon madame le maire, loolu ci priorité Mbour 4 yi la. Ba tax na il faut loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bi mooy jigéen ñi, na seen xel dal. Man wutal naa leen ay financement yoo xam ni àjjuma lañ koy commencé joxe. Groupement bu nekk dinaa la jox 500 000 francs ngeen liggéey. Kon waa Mbour 4 na seen xel dal. Àjjuma la ñuy commencé joxe financement yi. Mobilisé naa 100 millions dans un premier temps, après mu ne 200 millions, après 500 millions, ba 1 milliard pour les femmes de Thiès. Kon na seen xel dal. Kon madame le maire, madame le maire, xamal ni sa mbokk yi seen problème duñ ci wéet. Jërëjëf. Jërëjëf madame le maire, maa ngi teg sa loxo jigéenu Mbour 4, maa ngi teg sa loxo jeune Mbour 4.
Te ku ne xam na ne Mbour 4, seen problème majeur aujourd'hui, c'est l'électricité, c'est l'eau, mais c'est surtout, surtout cette histoire de papier à régulariser. Te yow, monsieur le ministre, xam naa ni lépp loo xam ne nii mën nga ci, yaa ngi ko ci doon dox di ko wax. Mennum yow, yow yaa dem ci le président Macky Sall, son excellence, ñu ko Mbour 4 kat la fa nekk métti na. Ay borom kër yoo xam ne dañu dajale seen i déem ak seen i Dakar di taxale ba xëy taxaw tabax kër dugal ci seen njaboot ngir suturlu, toj nañ ko. Président dig la ne la dina ko régulariser, te xam nga ne président Macky Sall kër ku mu xam ne li mu wax daf koy def, incha Allah. Kon monsieur le ministre, dalal bi nga dalal sama xelu mbokku jigéen ñi. Jigéen bu xelam dalee, njabootam xelam day dal. Jigéen bu xelam dalee, xelu jëkkëram day dal. Jigéen bu xelam dalee, société bi dafay dox, parce que jigéen ci société rek lay dox ak ci lu baax ak lu mu jëmee kanam. Monsieur le ministre, loolu neex na, waaye li nga waxati nag, ginnaaw ba xel yi dalee, ndax man su doon sama sago ñëpp la seen xel di dal, rawatina suñu doom yi ak suñu jeunesse bi. Kon su fekkee ne albatiku nañ tey, jeunesse bi itamit fas yéene na, incha Allah, nga financé seen yaay yi, financé seen bàjjen yi, financé seen xarit yi, financé dëkkandoo yi. Monsieur le ministre, deselatuñu dara. Xam ngeen lan moo fi des? Le soir du 23 janvier, mu am victoire boo xam ne kenn du ko naataable. Ndax nag bu boobaa lii monsieur le ministre wax, booba la dogal bii daal. Kon nag suñu bëggee dogal bi daal, lenn rek moo ci des, ngeen xam ne spécimen bi, yëkkati leen ma ko ba ñu gis ko.
Waaw, mi ngi noonu de Maro.
Spécimen bi mooy chocolat bi.
Chocolat.
Chocolat bi am boppu fas bi.
Boppu fas bi.
Moom la ñuy voté. Su ngeen voté pour seen commune, su ngeen paree da ngeen di voté nag pour mairie ville. Mooy suñu doom, suñu xarit, suñu rak.
Moo dalal.
Suñu déeyandoo. Dafa dalal suñu xel, Yankhoba Diattara.
Yankhoba yaa dalal xel. Yankhoba yaa dalal xel.
Yaa dalal xel yi. Dalal nga suñu xel, yal na Yàlla dalal sa xel. Ndax nag xel mu dal moo yor kër. Xel mu dal moo yor njaboot.
Te ñun ay jaboot lañu, suñu doom yi lañu am, suñu borom kër yi lañu am, suñu njaboot gi lañu am. Kon képp ku dara suñu xel, wax dëgg Yàlla, mënuñu la ñaanal Yàlla, Yàlla saxal la ci gudd fan ak wér. Yàlla Yàlla may wér ak kattan boo ko yeggalee. Ñu ngi ñaan le président, son excellence Macky Sall, ak le monsieur le président Idrissa Seck, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, parce que ñoom ñoo tey jii jël suñu mbokku jigéen ñi, expulsé leen, propulsé leen ba ñu yegg tey jii foo xam ne dinañ taxaw di kaasal jigéen ñi, di utal jigéen ñi, te lépp lu ñu indi, incha Allahu, dina yegg ci baat.
Ñun suñu kaddu, ndax man fii laa dëkk, du ma fi réer, du ma leen fi wax loo xamante ne ëllëg du ma ko def. Incha Allah, su bés ba jotee, ñun dinañ ko porter ci président de la République. Te xam nga ne ñun ñi suñu kaddu dañ koy sàmm ba président de la République kaddoom daf koy sàmm. Te kii mën na la ko wax, bañ demee conseil, moom moo ko levé. Ñun ñaar nag ñoo ànd, mu yëkkati loxoom, président ne ko lan la? Mu ne ko dañu am problème. Mu ne ko ban problème? Mu ne ko Mbourkat. Mu ne bul sori, j'en fais mon affaire, ça il ne faut plus en parler. Kon nag président de la République wax na ko def lu leer, parce que li may wax ni moom mi ngi fekk, maa ngi fekk toog. Président wax nañu ko, waaye nag pour mu gën a neex, pour ñun ñu gën a am ndëgërlaay bu ñuy wax ak moom, dañuy jël téye dëkk bi, c'est-à-dire commune bi, mu ne suñu loxo, ñu ne ko président, suñu commune a ngi nii, lii lañ ci bëgg. Te loolu nag yéen ñu ko war a jàppale ba loolu mën a nekk. Waa Mbourkat daal di def benn say. Jigéen ñi ak jeunes yi nañu xam ne Mbourkat bii ku fi nekk jafe na fan yi, waaye nañ xam ne opportunité yi ëpp ci Thiès, Mbourkat la nekk. Sunu programme bi nga xamante ne moom la ñu def ci urbanisation Thiès ville nouvelle, Mbourkat lañ koy defee. Cimetière urbanisé avec tous les espaces et les commodités, incha Allah, fii ci Mbourkat lañ koy def, ndax Thiès amatul cimetière. Incha Allah, zone économique spéciale bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey pour que ñu indi fi ay nit ñoo xam ne ay investisseurs, fii lañ koy defee. Thiès, Mbourkat lañ koy defee, ndax amatul beneen espace. Seeni doom ñu leen formation, ñu dem jàngi. Centre de formation bi nga xam ne moom la ñu war a jàppale pour que métier aéroportuaire bi ci centre de maintenance bi suñ ko doon def, fii lañ koy defee. Kon li nga xamante ne mooy li ñu ëpp ñun ci suñu yéene ak li ñu bëgg def ci biir Thiès, ñun fii lañ ko bëgg defee. Fii bëgg nañ fi def ay parc yoo xamante ne ay parc spécial bu am ndox, am ay lac artificiel, am ay espace wifi libre, xale yi di fi mën a dem di fa xool, am ay restaurant, moom mooy espace de vie ak lu nekk, c'est-à-dire tout, c'est-à-dire ay espace yoo xamante nit ñi dañ fay mën a dem di fa am seen ba, ndax dafa am loo xamante ne ci Mbourkat bi ay zone d'infiltration la, maanaam su ndox mi ñëwee fa la war a jaar pour que mu bañ a wàcc. Yooyu kenn du ko mën a tabax, kon kenn mënu ko tabax. Ñun ànd ak nañ ci ak ay techniciens pour que espace yooyu ñu def ko des espaces de vie et des espaces de parking. Li ci des nag, parc yi foofu lañ koy def. Li ci des nag, ñu koy doog a def ay espace yoo xam ne ay activités économiques la, waaye parce que foofu kenn du ko fa def. Kon xam leen ne yéen opportunité bi ngeen am, su fekkee ñun dem nañu ba téye dëkk bi, opportunité yi ngeen am kenn amu ko. Kon tey pour jàppale kii mu ne foofa, du kenn ku ko war a gën a téye ku dul waa Mbourkat, parce que kii moo leen war a téyel li ngeen war a am pour ngeen am ko. Groupement de femmes yi, mu leer leen lu leer, président, monsieur le ministre Yankhoba Diattara dafa nekk koo xam ne dafa am yërmande jigéen. Moo tax li mu am mënoon ko jël def ko ci boppam, tabax ci ay immeuble, daf koo jël daal di ne man dama koy def cautionnement pour que jigéen ñi am ay financement. Waaye lenn laa leen wax, lu mu bëgg-bëgg Thiès ak bëgg jigéenu Thiès, gënuñu koo bëgg ñun ñii, te mënu koo gën a bëgg kii, ndax jigéen la te nekk yaay bëgg waa Thiès. Kon ngeen xam benn yëf, suñu maire yi, mairie de ville ak mairie commune d'arrondissement yi, dañuy def benn banque boo xamante ne dañuy def ay financement yu ëpp fuuf financement yi mu joxe, parce que moom financement poosam la, mais ñun financement alalu askan wi la ñuy joxe. Loolu la ñuy def bi nga xamante ne banque boo xamante ne dañuy liggéey ak FONGIP, li ñuy wax bonification, maanaam suñu dugalee 100 millions muy solidarité, au lieu que ñuy jël solidarité di ko may ay nit, dañ leen di jox loo xamante ne dañ ciy liggéey. Man xaw ma gëmuma maye, xam nga lu ma gëm, jàppale la pour nga mën a maye yow sa bopp.
Jeunes yi tamit nañu xam ne que dinañ leen accompagner ci ay formation, dinañ leen accompagner fii ay zone de développement de l'artisanat. Nañ fi defar ay atelier yoo xam ne xale yi dinañ fa mën a am seen i atelier di fa liggéey seen artisanat, di muy koom goo xam ne dañ koy yóbbu. Dinañ leen ci accompagner jigéen ñi ci ay zone boo xamante ne dañ fay def transformation de céréales locales et de fruits et légumes, zone yoo xamante ne dafay am toutes les normes et commodités pour que ñoom ñu mën a am Fra, ñu mën a am ay code barre pour que mën a exporter ko Mali, exporter ko Nigéria, ëllëg ñu dem États-Unis, France, pourquoi pas, parce que c'est possible. Sunu ambition pour Thiès amul limite. Maa ngi leen sant di leen gërëm.